Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi seydina imaamillahi almahdi muntaza alayhi salaatu wasalaam. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal suñu boroom jàmm ak salaam, waaye di ndokkeel ñépp ci weer bu tedd bi nga xam ni moom la ñu génn, muy weer boo xam ni mubaarak la. Di si ñaan jullit ñépp koor bi ñu koor, yal nañ ko Yàlla nangul fa ñu nekk ca barzaq, yal na Yàlla defal leen maxfiratan azman bi jaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen di seen xarit, seen soppe Oustaz Seydina Issa Laye Ndoye mooy ànd ak yéen ci tafsir bi nga xam ni da leen ko baaxoon, doon leen ko jox, ànd ak waa Lou'Bess TV. Xam ngeen ci wàllu technique tubarkàlla gi nga xam ne mooy Aline, macha allahu taala, nga xam ne ànd nañ ci ak suma doom jële, macha allahu taala, su ma jëmul mooy libaas, ma koy ziar baax, kooku sama doom la. Ñu ànd ak yéen ci moment Ramadan bi yépp, dafa leen tafsir boo xam ni topp Alxuraan. Bañ ci génnee nag, jaam Yàlla yu bari daa def réclamation ne bëgg nañ ko di ko am semaine bu nekk benn yoon, moo tax ñu amal leen ko di leen ko indil. Bu ko defee tafsir baa ngi nii. Tey nag ñu ngi jël suratu Wattiini. Suñu borom mi nga xam ni ay kàddoom Alxuraan bii ma tiim, li tax mu gën téere yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon mbokk, Alxuraan rek suñu borom ne kàllaamullaahi almutaabid bi tilaawatihi. Alxuraan rek nga mën a tiim di ci jàng ak jàngantu, di ijj, di liir, di liirantu, ijj ba ak liir bi lépp. Suñu borom daal di diggal kiraaman kaatibiina ya'lamuna maa taf'aluna, ñuy bind yiw yi nga xam ne moom ngeen am. Alxuraan rek moo ko dayoo. Ginnaaw Alxuraan, mboolem téere yi nga xam ne wàccoon na ci anbiya yi nga xam ne ñoo jiitu woon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dees nga ko liir ba am ci toq ak sonn, waaye doo ci am ak pay. Kon Alxuraan mooy loo xam ni macha allahu taala ngi ni lee kenn mënu lox nu mu toll. Suñu boroom nag dafa wax ni wa tiini wa zaytuuni wa tuur siinina wa haza al baladi al amin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwimin summa raddatnaahu asfala saafilin illa allazina amanu wa amilu saaliqaatin fa lahum ajrun xayru mahmunin fama yukazibuka baadu bi diin alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Saar boobu mooy saar bi nga xam ni moom lañu fas yéene ànd ak yéen tey. Suñu boroom nag bu ne watiini, waaw boobu bugg bokk ci xuruf xasam ya. Watiini, Yàlla ne maa ngi giiñ ci garabu tiin, wa zaytuuni ak garab olive. Gis nga tiin ak zaytuun garab la yoo xam ni meññeente ba nga xam ni moom lay génne, ñun doomu aadama yi loolu nañuy jël di ci barkeelu, di ci xiwlu. Ndax tiin ak zaytuun, zaytuun mooy loo xam ne lépp lu aju ci wàllu diw da ciy tàbbi, muy diwliñ gi, muy diw bu ñor yépp ak diwtiir, lépp dafay daal duggaale foofu. Kon Yàlla muy sàq amal loolu kay, moom moo ko fi amal, saxal ko ci suufam si nga xam ne moo ko moom, génni ay meññentam ak ay pexem moom suñu borom tegal la yow doomu aadama nga aajowoo loolu, ñëw jël jëriñoo ko te fayoo Yàlla benn impôt. Loolu rekk sant la. Waaw, Yàlla mi moom suufam si, jëmbat fi ay garabam, génnee meññent ci garab yi, ngay xiwlu ca loolu di ci barkeelu, muy ay meññent yoo xam ni su duggee sa yaram am na ay ferñeent yoo xam ne da koy def renforcer sa kàntan ak sa doole ak sa mën-mën. Mu defal la xéewal boobu yépp, laaju la ci benn payoor bay xaar impôt boo xam ne wala patente ak lu mu mënta doon ci yooyu. Waaw, nga xam ne jardin doomu aadama rek boo fa duggee, toolu jàmbur, balaa nga faa witte benn lingom war ngaa dem ba ci borom tool bi tàggu ko. Sinon bis boo duggee ci toolu jàmbur witte fa la nga xam ne mooy màngoog lu mu mën doon, la la cay fekk du la neex. Yàlla nag defal ñu lépp ne maa leen ko may, jël leen, waaye leneen lay xaar ci yéen. Man mi amal li amal ko, sàqal leen ko, jox leen ko, xam leen li man sama cër laa soxla, sama cër kese moom laa soxla. Yonent Yàlla Nuux moom la waxoon ay nitam la maalakum nag laa tarjuuna lillaahi waqaaran. Ak li Yàlla def lépp, lan moo tax doomu aadama mënul am cër ak respect ci diggante moom ak boromam?
Cela veut dire que quel est notre problème? Doomu aadama war na toog di xool, di poser question moom: ñun lan mooy suñu problème ginnaaw lii nga xam ne suñu borom daf ñu koo defal mu jàppandi lool te amul benn revenu wala benn chantage boo xam ne suñu borom dana ko teg? Waaw, kon loolu mooy tiin wa zeytun yi. Wa tuuri siini nag mooy doj ba nga xam ni yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu salaam foofu la waxe woon ak boroomam, ndeysaan. Muy doj boo xam ni boo demee ci ulama yi dañ ne yaani aljabal allazi kallama allahu Moussa alayhi salaatu wasalaam. Kooku nag wa sinin ismu lil makani zi fihi aljabalu summiya sinin. Kooku nekk lu am solo. Jabal la boo xam ne fihi ashjaarun musmiratun yusamma sinina wa sina. Mu ne doj la boo xam ne ca doj ba am na fa garab yoo xam ne foofu la ay saxe, am meññeent yu am solo yoo xam ne meññeent yooyu doomu aadama yi dañuy tourné waat di ko jëriñoo seen bopp. Waaye nag du pour doomu aadama yi kase, ndax doj lu mu kawe kawe kawe, saxum garab foofu, tu te poses la question: lan moo tax Yàlla ñun ñu soxla lee nga xam ne meññante bee nekk ci garab gi, waaye mu koy def fu sori? Yàlla ne: ah, yow doomu aadama, yaa gàtt xel. Yàlla bind na yeneen mbindeef yoo xam ne dañuy aajoo lekk ak naan comme yow. Comme lan? Ñanaaw yi, ana picc ya nga xam ne léeg-léeg ñoom foofee ku tàgg fa ngay tàgg di nga mën dem cof ca jël yóbbu sab njaboot ca la nga xam ne mooy tàgg ba ñu daal di barkeelu ba keroog ñoom suñu borom dëgëral seeni laaf ñu mën a naaw. Yàlla ak respecté mbindeef yi mu bind nag, te ku si nekk lam la war a jox, jox na la ko. Doj bii dañu wax ni mooy doj bi nga xam te Yàlla Moussa fa la taxaw dañ wax ak boroomam. Ma lay wax ni Aline, ndax xam nga ni civilisation bii nga xam ne moo am ci jamono tey, nga xam ne booy dugg ci kër ba dugg ci salon, bu ñu tegee pose-pied, pose-pied dangaa war a ñëw simmi say dàll ci pose-pied bi pare doog a dugg ci salon bi. Keroog xew-xew bi ak civilisation bi, yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam fii la ko jëlee ci boroomam. Xam nga lu tax? Bi Yàlla nekkee def leer, Moussa di sàkk pour mu gis ko, suñu borom ne ko si xeetu bët bi mënumaa gis. Bi Yàlla dogalee nag mu jëm ba foofu nag, leer bi daal di koy wër, mu war a dugg na ci bërëb bu tedd boobu muy tuuru Sinina. Da doon yéeg ba àgg ci place bi ak ay dàllam yi mu soloon. Suñu borom ne ko: yaa Moussa, yow yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, fa'lux nahlayka innaka bil waadi al muqaddasin tuwa. Nekk nag li ñu bëgg mooy sa dàll yooyu nga sol danga koy daal di summi, ndax fi nga nekk dafa set te dafa sell la. Si lañ jànge civilisation ni moytul àllin dugg kër jàmbur, mbedd bi dangaa romb li nga xam ni mooy nefere xar yi ak li nga xam ne mooy fas yi ak tilim tilim yépp, sa dàll yi daal di jël lépp takkal ko. Nga dugg salon jàmbur mu teg pose-pied, nga war a ñëw summi teg, déedéet, nga jël sa dàll yooyu jàll ci salle bi ak sa tëxit ak sa ñàkk civilisation, jël sa dàll yooyu taxaw ko la nga xam ne si ay moquette ak yu demee ni ki noonu. Bu ko defee bis boo jógee bàyyi fa xet boo xam ne beneen àq la boo xam ne bàyyi nga ko fa. Kon l'islam bi ak yonent yi nga xam ne ñoo fi jaaroon dañoo jàngal doomu aadama ak njàngale bu rëy. Mu ne ko fa'lux na'layka innaka bil waadi muqaddasin tuwan. Fii nag la Yàlla waxoon ak Moussa ne ko izhab nag ila Firawna innahu taxa fa qul lahu hal laka, nekk nag dellul jox ko mission bi nga xam ni moom la war dem jëflante ko ka nga xam ne mooy Firawna ak la ca xew. Kon tuur si ni ne daal mooy doj ba nga xam ne yonent Yàlla Moussa fa la waxoon ak boroomam, mu nekk lu am solo. Mu ne nag wa haazal baladil amin, na nga xam ni dëkk bi nga xam ne moom nga wàcc mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, dëkk la boo xam ne xarasaha allahu taala, Yàlla daal moo ko ottul boppam, aaral ko boppam, sàmmal ko boppam, li annahu alxurum allazi yuhminu fihi naas fi ljahiliya wal islam laa yanfuru sayduhu wala yaadadu. Mu ne dëkk la boo xam ne xéewal yi nga xam ne moo wàcc ci yow ak bërëb ba la ca am muy kaabatullahi musharraf, la fa dënku ci ak xéewal nga xam ne sa ki nga xam ne mooy Ibrahim di sa maam, nga xam ni moom ak Ismaïl ñoo ko tabaxoon ndax ngëneel ya nga xam ne ñoo fa nekk. Kon mu ne ko nag dëkk bi dëkk bu Yàlla aar la, te gis ngeen moment bi ñu toll, moment bi la jóge nañ ci koor.
Fi may wax ak yu ñëpp ngi dem ca dëkk bu tedd boobu, muy dëkk bu mag, muy fan? Muy Makkatal Mukarrama. Nga xam ni dañu wax ni ki jóg jublu rek, jublu rek pour xaji màkk, jublu bi mu jublu rek ak yéene ba mu ci am, suñu borom jéggal na ko ay bàkkaaram. Waaye bis bu jógee di dem, nga xam ne démb bair la, maanaam gëléem lañ daan war. Yonent dafa wax ni ki jóg di dem la mu war muy jamonoy gëléem, tànk bu mu teg balaa muy teg beneen, yow ma toog ci kaw gëléem ba, tànk bu mu teg rek suñu borom mi ngi lay dindil say bàkkaar, waaye di la bindal ay yiw. Waaw, bu fekkee jamono ji avion la nag, xoolal ñaata temps lay def, ñaata nangam ak ñaata xéewal lay doon. Nga xam ne loolu malaaka yi dañ koy xayma rek ci kilométrage bi nga xam ni moom lay def. Nga dem ba Màkkatal Mukarrama, nee na keroog booy tawaaf, tawaaf bi ngay tawaaf lépp njéggal mang ca ak xéewal. Nee nañu mbooleem koo xam ni ak sa'yu bayna safa wal marwa lépp ay jéggal la yoo xam ni boo noppee da ngay mel ni kuy dogg juddu ci li nga xam ne mooy sa waajur. Moo tax yonent nee na hajjun mabruur pour nga mën ko am mooy koo xam ni bu génnee aj lépp loo xam ni ñaawteef la ak wax ju bon da koy daal di sori. Waaye it li tax mu mën ko am dëgg-dëgg mooy koo xam ni dañ koy defal ngëneel yépp mu daal di koy fekk si. Mu wax ni nag laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin. Laqad taqiix la. Suñu borom nee na ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama yi ci gën jaara fi ca taxawaay. Yaani liñ si jublu fi ahdali qaamatin wa ahsani suratin. Xoolal Yàlla nu bindee nit ci taxawaay bu jub, jekk te rafet. Waaw, xoolal bàyyi ma yi. Am na bàyyi ma yoo xam ni kullu xayawaanin yoo xam ni munkiban ala wujqihi yakulu bi fiihi. Xoolal xar ak bëy ak nag. Yow booy lekk, suñu borom barkeel na la, da ngay jël sa loxo tibba. Léegi sax kuddu ngay jël tibba sexal sa bopp. Waaw, xoolal bàyyi ma wala xar wala bëy wala bàyyi ma yi nga xam ni ñu mënti doon, bu ñuy lekk ba ci muus ak ñoom seen, dañuy sëgg seen gémmiñ nañu jëlee lekk bi benn par benn. Te yow doomu aadama bu la tegaloon fii ceeb alin def ci macha allah ndawal gi, bu fekkee da ngaa bëgg yow duggal sa gémmiñ, ñun ñëpp bu ñu doon dugal suñu gémmiñ war a ndawal gi ñu daal ko doggati ak suñu gémmiñ, jël lële ak lële boole ko, dana metti de. Yàlla jox la loxo boo xam ni moom ngay utiliser, jël li ngay jël di utiliser sa bopp. Lan la lay jàngal? Yow mi Yàlla may loxo nga mën di xéwlu di lekk. Am na koo xam ni ci jamono jii may wax ak yow, ñaari loxoom yi suñu borom dogal na ci ndogalam dañ na. Am na koo xam ne bi muy ñëw ci àdduna sëñ Aline indiwaalewul loxo yi, dafa am fu mu yem ba baaraam yi mënu ko am pour utiliser li nga xam ne mooy lekk ak naan. Am na si ñoo xam ne sax da ngay dem te scientifiquement ak Yàlla may bi mu leen may, dem nañ ba nga xam ne ñooy toggal seen bopp, defal seen bopp, parce que seen tànk nañuy toog nii di utiliser di barkeelu. Loolu war nañ ko ci àdduna bi, wane nañ ko ci àdduna bi. Ay nit yoo xam ni seen loxo dafa cëkk ndax si leen Yàlla bindee la, waaye Yàlla may na leen ñu jël seen tànk di ko téye kuddu, di defaral seen bopp sax li nga xam ne mooy omelette ak ñoom seen, di tibb di seqal ak seen tànk muy jëm seeni gémmiñ. Xoolal kooku loolu muy def, balaa mu koy def coono ja muy am, dem ba miis ko ci yaramam. Yàlla may la yow loxo bu tedd, nga war a fàggu lu tedd, lekk lekkin bu rafet, soo baree nga sant Yàlla. Moo tax lislaam da ne booy lekk ak looy mën a lekk del wax bismillahi rahmaani rahim. Soo paree rek na nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Nga am na koo xam ne mi ngi këram di mag, waaye ba fii may wax ak yow dañ koy sexal. Am na koo xam ne mi ngi hôpital, ba fii may wax ak yow lépp lu mu def dañ ko koy defal. Am na ñoo xam ni dem nañu ba ñoom ba ñuy ñëw dañu am feebar ci wàllu sidit ak ñoom seen, te mënoon nañ ko defal seen bopp ay jamono. Ñu dem ba feebar dikkal leen, ñu dem ba jamono côté neer yi nga xam ne pour mu yëkk ci loxoom sax problème la, te ak ko mënul ay jamono. Lu la Yàlla may ba mu la koy may ci ay waxtu, dee ko sant suñu borom, ndax Yàlla gën a dolli wér ak wérle. Te lu waaye mën a am wér ko gën. Lu ne mën nañ ko jënd, Mais santé Yàlla moo koy jox doomu aadama. Kon nag bindin bu rafet bi nga xam ne Yàlla moom lu ñu bind, nañ ci bàyyi xel bu baax. Bindin bu rafet boobu nag, ginnaaw ba mu nekkee ci ay aspect matière li nga xam ne mooy cër yi, lam la bëgg a waxaat mooy laqad xalaqnal insaana, ñun Yàlla bind nañ doomu aadama fii ahsani taqwimin. Da nga cay dégg ni teg nañ ko ci yoon bu hudaa bu jub. Waaye nag moom doomu aadama am na nu muy sàggane rek dafay dem ci suufee. Jox nañ la wala qad karam naa bani aadama. Yàlla bind na jinne, bind malaaka yi, bind lépp, waaye nag doomu aadama Yàlla fonk ko, jox ko teraanga joo xam ni jox ko ñeneen ñi. Looloo tax malaaka yi doon ñu fiire. Waaw, parce que Yàlla bi mu ne daf ñuy wàcce ci kaw suuf si, ñoom dañ doon xaar ñoom ñu wàccee leen fi ñuy jaamu suñu borom. Suñu borom sàkk doomu aadama ne ka wàccal ci kaw suuf. Doomu aadama rek la Yàlla may muy jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, donte malaaka du moy, ndax xamuñu loolu. Malaaka du lekkul, naanul, du moy suñu borom. Doomu aadama day jaamu Yàlla ba ëpp ak garaat malaaka, te diggante bi la ñu xañ kële Yàlla may na la ko. Xoolal, malaak du lekk, du naan, laa yaxsuna laa. Ku dul lekk naan mënoo xam bànneex, te ñun dañuy lekk, dañuy naan, xam bànneex, am yëg-yëg. Malaaka amul yëg-yëg. Yàlla may la nga mën a jaamu ba raw malaaka boobu ak maqaama. Firnde bi, xoolal yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi, ñoom ñooy chefu malaaka ya, ba ci Jibril bi daan ñëw di leen jox xibaar. Kon loolu mat na bàyyi xel. Mu ne nag su ma toppara dat naaxu, ñun Yàlla danañ ko delloo asfala saafilina, gën jaa suufi ak suufawaay. Loolu it li ñu ciy dégg mooy ci wàllu matière bi, bi nga demee ay jamono nga nekk xale di màgg, di am doole ak kantan ak mën-mën, nga xam ne xel bi neex, nga jékk ba si yàgg yére yi nga xam ne moom nga daan sol mu xat, nga gis àllin nga sol benn Lacoste, dem ba jamono Lacoste di la seere, ngay gën a ponkal, di am kantan, di am mën-mën. Waaye gis nga kantan mën-mën boobu, entraînement bi nga daan def, nga jóge fii di nga mën daw yu lu yàgg te doo sonn. Nga jël côté football bi, ngay foo di football doo sonn, 90 minutes nga koy def. Jamono ngay ñëw ci jamono ja, doole ja nga amoon ak kantan nga nga amoon ak Yàlla la muy lépp, suñu borom nee na su ma toppa radadnaahu, dañ ko dellu asfala saafilin. Da ngay jëkk ba si yàgg, yaani ilal harami, màgget daal di ñëw. Wa arzulu umru fa yat afu badanuhu, loolu day daal di agsi. Wa yanqasu aqluhu, nee na da ngay dem ba jamono sax suñu borom dafay dogal xam-xam bi nga amoon ak mën-mën bi nga amoon ak kantan commencé di fàtte, di dikkal naax di ñëw. Loo xamoon xamatoo ko, loo jàppoon jàppatoo ko. Saaku ceeb bi nga xam ni bu ñu mësaan dem bitig ba papa daal di koy jënd, woo la libaas, fay naa saaku ceeb bi, demal nga jël ko yow képp, yow dong. Nga dugg si bitig bi ne borom bitig bi sam papa nee na fay na saaku ceeb bi. Nga ne ah kay, anamu? Ñu libaas mi ngi nele, yow kese, yow dong, nga yëkkati zëg mu jóg ànd ak moom dugal ci kër gi. Nee na loolu nga mën, jamono ngi ñëw dootoo ko mënati. Kon kantan bañ la joxoon, suñu borom nee na ñoo la ko jox te ñoo ko jëlaat. Waaw, xalaqakum min duxfin suma jaala min baadi duxfin quwatan suma jaala min baadi quwatin duxfin. Yàlla nee na maa la bind ci néew kantan, nga xam ne maa la jox lépp. Jamono yi ñëw la ma la joxoon ngi kantan, ma jox la kantan. Kantan googu nga wéy ak moom quelque temps, suñu borom nee na ma dikk, te bis bu ma dikkee maa jëlaat kantan nga jëlaat ko ci man, delloowaat la ca la nga xam ne mooy ñàkk kantan. Sa nopp yi nga xam ni ci jamono jii damay wax ngay dégg, jamono ngay ñëw da ngay dem ba jamono ku wax nga ko man dégguma li ngay wax, sama nopp yi daal neexul. Loolu yëpp day daal di ñëw ci aya bi. Kon nag comme yow dal laa sàq te li nga am ak doole yëpp moomoo ko, te li mu doon teg période la boo xam ne day nekk ak yow, beneen période bi fu muy mujje mooy lépp day mujje delluwaat ci ñàkk kantan. Loolu li mu lay firndal mooy xale bu ndaw, xale bu ndaw, liir alin bu ñëwee ci àdduna, tànk yi day nekk tànk yoo xam ne amul kantan ndax mënta dox. Liir mënta jël lekkal boppam, dañ koy sexal. Liir gis-gisam sax day xëpp xëppal, foo ko fekk muy gëmm. Liir dégg-dégg du ko am, lu bëri dañ koy defal, même sang ak sangal boppam dañ koy sang. Nee na am na foo xam ne di nga fa toll ci magel, lépp dañuy daal di jël. Bu dee jigéen, jigéen ñooy mujj di la taxaw, boo dee góor, góor ñi ñooy mujj di la taxaw. Kon loo xam ne fa ngay mujj, ka la jox kàntan ba mën-mën ba dee ko sóor di ko bàyyi xel. Waaw, loolu nag day ñëw ci côté góor ñi, mais àllin day ñëw ci côté jigéen ñi. Loolu la Yàlla may ci taar ci ndaw.
Sàmmal sa bopp, xam yaay kan. Bis boo caxat-caxatee sa àdduna, boo demee quelque temps fa ngay mujje, ñooñee da ngay romb naw bi ñu la war a naw, fonk ba ñu la waroon fonk nag mooy suma radadnaahu asfala saafiliina. Lenn rek nga mën a def pour bañ a dugg ci catégorie gi ginnaaw matière bi, mooy sa dignité ak sa personnel ak sàmm sa ngor ak l'islam bi. Loolu moom fekk yaa ngi koy dunde luy gën a gudd fan, mën nga perte matière bi, waaye am na loo xam ne doo mës a sëgg. Moom laa lay leeral fii. Moo tax borom bi nee na wa zamanu wal atfal wa seyxul kabir asfala min haulaay jamian. Waaw, mu ne illa alladina amanu, ña nga xam ni ba ñu nekkee ci jamonoy kantan dañ doon sàmmanteeg diggante seen borom, diggante jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggante ñoom jox seen juróom-ñaari cër ak cër, waaye diggante ñoom ak nit ñi ñu respecté doomu aadama yi, xam ne àdduna am na koo xam ne amoon na kantan nekk ci koñ bi, sonal nit ñi, fàtt nit ñi. Jamono yi ñëw nit ñi ñooy romb jël téeméer di ko may, naan gis ngeen diw bi ko fi Yàlla tegee mu am kantan mën ma lu ko neex la daan def, taxaw di saaga kum ko neex, def lu ko soob ci koñ bi. Tey mi ngi nii, xool leen ko, dafa tawat, dafa feebar, la mu mënoon mënatu ko. Koo koy tourné tourné di jéggulu ñuy baalu àq bu dul jeex. Illal lazina, ndare gaa ñi nga xam ni amanu dañu gëm Yàlla, wa amilu saaliqaatin, te ñuy jëf-jëf ju baax. Nee naa leen Alxuraan dafa kéemtaane ak njàngaleem dafa rëy, ndax Alxuraan moom ne fa mu ne wa amilu rek saalixaatin, suñu borom waxoon illal lazina amanu, gaa ñi nga xam ne dañu gëm, yam ci amatul sens. Waaye pour mu am sens, gëm day ànd ak jëf. Moo tax soo demee ci maam Seydi ci xutba yi nga xam ne moom wax na ko, dafa ne man qaala amana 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 faqat, nee na kuy wax gëm naa rek, gëm naa képp, mu ne fa zaalika xusraan, loolu ak perte nga la. Gëm naa rek te jëfe woo koy amul sens. Mu ne fa lahum, ñeel ne leen ajrun ak pay, xayru mamnuunin, pay boo xam ne kenn du ko dog. Waaw, kenn du dog loolu. Waaw, moo tax lu am solo la. Waaw, mu wax nag ni xayru mamnuunin yaani xayru maxtuin li annahu yaktubu lahu bi saaliqin ma kaana yaamal. Mooy ñi nga xam ni dañu nekk dëkki lu baax ak di ci góorgóorlu, ñooñu seen jëf du sànku te kenn du ko sànkal. Waaw, waaye xamal nag ni fama yukadibuka, képp koo xam ne dala weddi baadu ginnaaw lii ñu wax, waaw, bi diini ci li nga xam ne mooy bil xisaabi wal jazaai, képp koo xam ne dalay weddi ne ëllëg pay ba dana am, atte ba dana am, nee na toogal di ko seetaan. Waaw, ndax nag ku weddi loolu moom dañu xamul yow fan nga jëmati. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Loolu nag la ko indi mooy xam ngeen ni fi jamono toll, nga xam ne jamono dox na ba nga xam ne bërëbu attukaay yi dañuy jël avocat jox ko mu layal ka nga xam ne mooy ñaar ñi jote. Nga gis nag ni képp koo xam ne suñu borom dafa dogal mu barkeel, nga jël sa avocat di ko fay, kee jël avocat di ko fay, donte yow sax nekkoo ci dëgg, te nga xam ne nekkoo ci dëgg la gënoon yomb, ki nekkul ci dëgg xam ne nekkul ci dëgg, tuub jéggulu kële jéggal ko. Waaye nga ne déedéet, dinaa jël avocat, avocat boobu nga jël ak avocat ba nga xam ne mooy ki nga xam ne moom moo déposé ak kiy défendre boppam ak juge bi taxaw, ñoom ñett ñëpp ak yéen ñooñ nga xam ne yéen a koy doxal ak yor dossier yi, na ngeen xam ni Yàlla moom atteem mooy kiy atte ñi nga xam ne ñooy atte ci wàllu àdduna. Kon dossier bu mës a am, juge bi lépp loo xam ne da ko tranché ak yow avocat bay layal ke tooñ wala kay layal ko nga xam ne moom nañu tooñ te fekk wala xew-xew bi ñu nett leen ngir bind lii la, nee na donte kookee ci loolu lay sukkandiku, na nga xam ni Yàlla moom xam na dëgg-dëgg atte bi nga xam ni juge bi àtte na ko bu wér ak bu wérul, suñu borom xam na ko. Lii nag ay la boo xam ni dafay delloo doomu aadama ngir mu ànd ak ragal Yàlla. Yow mi am doole, moytul nga liggéeyloo ay doomu aadama. Xam nga ni ñu yow da leen amel àq, nga xam ne ñu ngi lay yóbbu ci yoon, yow nga ut li nga xam ni mooy benn avocat, ut ay lay, jéem na sax def ay chantage pour que bu ñu demee fee ak lu mën a xew mën naa am dëgg sa kaw. Mais en âme et en conscience xam nga ne yow ñii yow yaa leen amel àq. Mën nga leen gañe fii ci procès àdduna, waaye procès àllaaxira moom lépp ay leer.
Waaw, procès boobu léppay leer. La nga def ci njuuj njaaj ak yow ak ka nga xam ne moom nga jël. Ndax nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay entreprise di liggéey, ak ak yelleef bañ leen war a jox ba fi may wax ak yow dañuy daw rek ngir bañ a toog ngir njaboot. Ñooñu dajaloo takk ay brassard rouge, doxu ñaxtu na waaw njàgge nañ fi te ci yoon kat acte bi mooy liggéey place liggéeykaay boo fa amee nangami at, maanaam waa béréb boobu war nañu góorgóorlu ci sa wàllu salaire ak sa wàllu condition ak yi nga xam ne war nga ko am. Que ibbi loolu xam na ko ndax loi la boo xam ne réew mi teg nañ ko. Kooku nag daal di jël loolu di salfaañoo képp ku bëgg a wax rek mu xamal la kat boo fi nekkee di indi problème malade lay libéré. Bu ko defee kooku day liggéey ci ñàkk pexe, fekk mi ngi am loo xam ni ak yelleef boo xam ni yow mi koy liggéeyloo xam nga ko. Am na ñoo xam ni dañuy jël ay nit di leen liggéeyloo ci ay heures yoo xam ne dañ leen ko war a fay, muy heure supplémentaire. Heure supplémentaire yooyu ñu dem a dem a dem a dem ba ñooñu bañ ko xaymaa la mu war doon ci xaalis bëri na. Waaye yow mit nga jël rek daat lay daal jël lépp teg sab tànk. Te ñooñu bu ñu demee uti yoon pour seen àq ak yelleef, yow it nga xam ne dafoo luy dëgg, waaye yow it nga daan ut li nga xam ne mooy avocat naka layal ma ba fexe ma gañe. Avocat boobu it ba nga ko expliqué xam na liy dëgg, waaye moom intérêt lay seet. Bu ko defee avocat boobu nga xam ne day doxal ak nga xam ne mooy ñeneen ñi ak ñi àtte ñëpp. Li ma la bëgg wax mooy dossier yi am ci àdduna bi yëpp, dëgg-dëgg la nga xam ne mooy verdict, mooy vérité, kooku suñu borom moo ko yelloo. Kon saar bi foofu la daanoo, muy alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Di wax nit ni ci wàllu atte kenn nañu gis ni jàngale woon na ko muy yoon alayhi salaatu wasalaam, daana wax ni atte moom bis bu jotee nañu atte. Daana wax ni law saraqat Fatima, nee na même Fatima mii nga xam ni sama meññeenteem xol la, bu defuloon lu dul yoon wala jël alalu jàmbur, mu ne la qata Muhammadun yaddaha, mu ne man yonent Yàlla Muhammad dinaa jël ay loxoom dagg ko ni ko lislaam santaane. Kon ki tooñ li koy dimbali mooy ñu teg ko ci yoon. Ki tooñ loolu mooy ngëneel ci moom. Bu ko defee nag yal na Yàlla barkeel ci saar bi nga xam ne nañu nekkoon di ci ànd ak yéen muy surtu Tiin. Saar bii nag fañ koy daanele rek mooy xam leen ni dañ ciy jàng ay mbir, mooy fi jamono toll ak fi Yàlla joxe grade doomu aadama ak personnalité ak dignité ak teraanga ji ko Yàlla defal ak yëkkati bi ko Yàlla yëkkati. Nee na doomu aadama mooy bi dem ba fañ ko teg moo fay teggi boppam. Fi ko Yàlla teg moom moo fay mujj a teggi boppam ngir poytifu àdduna ak topp bakkenam ak ñàkk xam mooy kan. Kon nañu delluwaat ba ñu dugg ci mardadnaahu asfala saafilin, mën a taxaw ba tey fii ahsani taxwiimin. Yal na Yàlla barkeel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar di ndokkeel ñépp. Yére yu tedd yi ngeen gis nag, ki ma koy ñawal Ablaye Thiaw Meng, macha allahu taala, mooy suma téyër. Di ko ziar bu baax, li ma ànd ak moom ci koor gi yépp ba ginnaaw koor gi yépp, wax dëgg Yàlla ma ci ànd ak moom. Di ñaanal nag macha allahu taala Aziz suñu DG, di ñaanal ñoom Aline, ñoom Libaas, ñoom Assane, mbokk yi fi nekk, ñoom Aji Ndey, ñoom Chérifa, nga xam ne tubaarkàlla dañuy bàyyi xel ci wàllu kii bi. Suñu doyen du Sarr, ñu koy ziar bu baax, di ziar ñépp, di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu jàmm ak salaam. Soxna Maguette ma koy ziar bu baax, Fatul Fatlaay ma koy ziar it bu baax baax a baax. Mu ngi noonu seen xarit seen doomu de Oustaz Seydina Issa Laye moo ànd ak tafsir bi ci suuratu wa Tiini. Di ñaan siqatan salaamatan afiyatan alayna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.